Asalaamaaleykum suñu mbokku internautes yi, tey nag dañ leen defal am njàngat bu yaatu jëmale ko ci bus yi nga xam te ni nii mooy tata yi nga xam ni waa AFTU ñu ci bëri ñoo ko yor. Ñoom nag dañoo seetlu ñi ñoo assuré dem beeg dikk bi fii ci Sénégal, waaye li ci gën a doy waar mooy dañuy yaba yaba yab ba daal di fees dell. Bus yi ñoo doy wala doyuñu, wala clients yi ñoom ñoo bëgg a dem rek. Di am ba am mooy bu clients yi naan affaire yi ci chauffeur yi la, chauffeur yi ak receveur yi ñu ngi naan affaire yi ci clients yi la. Moo si seen i matukaay yéen ñi ak ñoom it lan lañ ci war a def?
Man daal matukaay gi ma gis, parce que aussi tamit ni ko la waxee rek, xam nga bu baadoola du yar moroom baadoolam. Day xam nga li ma bëgg a wax. Man ni ma gisee mooy ku si nekk da nga war a xam li la war nga def ka. Ñun li nu war ñu ngi koy def, ñu ngi xëy lancer bus yi à l'heure. Kon ñoom war nañ tamit am benn patience ba pour nu éviter oto buy dëng wala yooyu. Boo oto bi feesee nan am patience xaaral beneen bus. Man foofu laay waxee.
Léegi may ne ci chauffeur yi la, parce que chauffeur des fois dañuy fekk oto bi fees dell.
Waaw.
Ñu arrêté ci car ci
Non. Non, déglu, xam nga loolu dinay am, mais dafa am lu ko waral. Maanaam bus bi warul taxaw feneen fu du arrêt. Arrêt la war a taxaw, fa la war a jëlee, fa la war a wàccee.
Mais tam bu fekkee fees na.
Waaw.
Jarul muy taxaw ci arrêt bu dee am.
Mais arrêt dafa war a taxaw pour wàcc client.
Mais bu fekkee amul client.
Non, day dem client, dafa war a am client. Si dafa war a am client pour wàcc client. Moment bi muy wàcce client, moment bi muy wàcce client, moment bi muy wàcce benn client, si la cinq client di yéegee. Te fi ñu toll nii gars yi xam nga lu xewal léegi, dañ naan léegi dañuy dem ba dépassé arrêt bi wàcc pour gars yi bañ a yéeg, ñu wàcc client yi. Mais client yi dañuy kaas: non chauffeur, dama war a wàcc sama arrêt, war a moon dépassé mer.
Gis nañ ni tamit dañuy toog ba toog foo xamante ni nii waruñu fa toog. Léegi yan gàllankoor la leen di te fii ñuy toog?
Bari na, bari na.
Non, moo ko tax a jóg? Parce que am na ci.
Non, fii war na fee toog, parce que fii war na fee toog, parce que fii la maanaam bunt yi, pompe air pour bunt bi tëju, fa la war a nekk, foofu la nekk. Kon war na fa toog. Même fii aussi capote bi, moteur bi fi la nekk, parce que moteur avant la, war na fi toog. Même bagage war na ko si def. Mais dañ leen toléré, dañ leen ko toléré, parce que xam nga Sénégal foog léeg-léeg nga leen di jàppale si benn affaire, parce que oto yi mënoon ni doo ko yeb, oto yi mënoon ni doo ko yeb te bagage ci ànd. Kon doo yeb benn client. Moo tax leen toog di leen tegal fii bagage pour client yi, mais pas nu si toog. Mais da nga leen wax ñu mer. Ñu dëgg. Bon, ñun daal vraiment ñu sonn nañ trop, ñun ñi nga xam ñooy secteur bi. Non, du question, du question chauffeur, mais l'ensemble ñi xam ñoo nekk si AFTU danoo sonn envers les passagers.
Mais passagers yi dañ affaire yi yéen la, parce que yéen non seulement tamit du ngeen wut weccit, da ngeen leen di dese.
Waaw, mais oui ma, mais grand, demal dem dikk, soxna si, demal dem dikk. Dem dikk. Da ngay ñëw mu ne la mu bind la si ginnaaw. Ñun lépp lu la jaaxal rek xool ci dem dikk. Ñun dem dikk lañu copier. Ñooy sunu mag. Ñun sunu référence ci dem dikk.
Problème bi mooy bay tuur quand même, dem dikk du feesee noonu voilà.
Mais bay si day fees, mais dem dikk problème mooy di dikk ay borom. Ñun ñoom dañ ñoom c'est ñun nit ñu ñemee ñemewuñ ko dem dikk. Loolu mooy ñun maanaam cër bi ñoom, cër bi ñu jox dem dikk dañu ko joxul.
Mais ñoom bu ñu gaañoo am ngeen ci yéen responsabilité.
Ñan la?
Clients yi par exemple.
Bien sûr, ñun bu ñoom bu def bu daanoo ñun am na ci une part.
Parce que tamit est-ce que yaakaaroo leen ni bu ngeen ko yebee ba foofu tamit da ngeen ci war a xar seen tànk tubéy?
Non, kon déggoo ma de, dama ne ñun yab bi ba mu fees du sunu intérêt. Ñun amuñu si intérêt. Yab ba mu fees amuñu si intérêt. Deux mooy génn ñi lang ñëpp duñ dagg ticket. Waaw, xam nga duñ dagg ticket parce que car dootoo ko mën a contrôler.
Man de du ma ko confirmer quoi, muy tata yi muy dem dikk yi, parce que boo duggoon ci bus yi ak sa fi caméra bi rek di nga gis exemple bi. Parce que une fois dañ naan chauffeur sa bus fees na, tëjal porte, mais du la faale sax. Client yi bu feesee dañuy lang ak yu mel noonu, koo ci ne wàccal sama oto fees na, day wàcc. Responsable bi ñoom la, parce que seen xaalis mooy dugg ci loolu.
Da nga doo mën a dugg, doo mën accès si car bi ndax fees déjà. Kon ñi la ngi duñ dagg ticket. Koo xam la non grand, damay jàpp pour mën a génn sama bu aram jotee ma wàcc dem.
Dañuy lang duñu fay. Contrôleur yi fii ligne yëpp yëpp nañ ko, surtout ba mu des 24 bi nii, parce que chaque jour munoo dox benn 300 mètres boo xam ne ñaari contrôleur duñu yéeg. Kon loolu mooy gëwuma ko. Te li ci ëpp bus bi nii étudiants yi ñoo koy prisé, te conscient nañ, conscient boo xam ne duñu dugg ci bus bi bañ a fay ñu leen di yëpp quoi. Kon bus bi fees ak yu mel noonu, dama jàpp ni seen responsabilité la, bu feesee nañ tëj seen porte dem.
Déjà du intérêt de un, même bu doon day dagg ticket du intérêt si oto bi, ndax oto bi bu yàggee poids bi day dem a dem ba day yàq pneu yeeg yu bëri da koy yàq. Kon amuñu si intérêt. Ñun li ñu gënal mooy oto bi yàpp li mu war a yàpp, Dem.
La responsabilité est partagée. Am na client yoo xam ne tey jii bus bu feesee par force dañuy ñëw. Da ngay gis benn maire sax boo xam ne au lieu mu xaar benn 10 minutes beneen bus, mais danaan noonu léegi day bëgg dugg pour jeune, benn jeune mën ko may ko place ak yu mel noonu. Bu dee man personnellement du ma la may, parce que mën nga jël patience xaar beneen bus ak yu mel. Dañ koy def. Client yi tamit am nañ ci responsabilité, mais chauffeur yi tamit, yow yaa yor sa bus, yow nee nga da nga conscient, yow nee nga aar client yi moo la tax a jóg. Gis nañ fa accident yu grave yoo xam ne yu mortel, du mujj fenn quoi. Ñoom ñi dañ naan li leen tëj kenn ne du mujj fenn, ki dee moo perte. Boo daanoo damm aftu du la moo lay faj, yaay faj sa bopp, parce que waroo woon la nga ki mel noonu. Ko responsable chauffeur yi la, muy tata muy dem dikk. Chaque jour damay xuloog chauffeur yu mel noonu. Man personnellement moo tax ma fi yàgg, parce que des fois bus bu feesee moom xalaatuma lang, parce que boo maanaam nga bañ a def accident rek, feebar, soin médical mi ngi metti metti goo xam ni doo teg sa bopp yenn coono yi quoi, di lang oto ba gaañoo ki mel noonu. Man je préfère attendre, xaar kër bi rang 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 ba dugg toog dem noonu.
Non, client yi xam nga ñoom ñoo lu comprendre quoi. Sànq rek ba may ñëw am naa si benn cas quoi, ba kooku dafa taxaw si digg oto bi, am espace bu bëri mu war a avancé, may ñi si ginnaaw jàll. Ma ne ko avancé, mu ne ma dama avancé. Xam nga ñi si ginnaaw ñu ngi lang quoi, ñoom ñoo war a mayante seen biir.
Waaye yéen ne da ngeen toog seen coin rek, avancé avancé, te du ngeen xam lu gars yi di
Mais ñun non, loolu lan mën a def quoi, avancé avancé, mënuñoo jug di leen pousse, parce que waxtaan lañ lan mën ak ñoom ñaan leen.
Est-ce que yéen bis bi ni muy feesee des fois ba dëng, yéen ñi en tant que receveur amoo leen ci part de responsabilité?
Non, am ñun bu ñu ñëwee ba si arrêt bu bis bi feesee, dañ leen naan ab fii fees na, oto fees na, mënoo leen yéeg. Bu fekkee xale ba leen tata mu si ginnaaw, mais ñoom dañuy bëggee, dañuy forcer, dañuy bëggee, dañuy taxaw naa am na arrêt bi stop, am na kuy wàcc.
Mais des fois yéen ñi par exemple ñaata ticket normalement ngeen war a jaay ah?
Non, xam man mënuñoo am nombre de ticket bu ñuy jaay, amul amul.
Mais yéen bi ñu leen di formé wax nañ leen bis bi tant de personnes la war a jël wala loolu wax ñu leen?
Non, sans porte yi tëjee rek la ñu wax, porte yi mënoo tëju rek, waaw, na tëju rek.
Donc bu porte yi tëjul, quel que soit alpha, quelle que soit situation bi gars yi nekkee ci biir, na porte yi tëju rek.
Waaw, na tëju rek. Waaw, bu mu boole tamit ñoom tamit dañuy yéeg si oto yi naan xam nga bu ngeen waaw oto fees na, ñun duñuy xar. Ñoom ñooy considéré seen bopp ay xar. Ñun ba tey néew ñu leen ay xar ngeen quoi, ñoom ñooy considéré seen bopp ay xar.
Bu tawee nii tamit nit ñi xam nga man ñun ñëpp quoi, affaire bi ñun ñii ñëpp la concerné, parce que ni mu feesee nii terewul ñu ngi bëgg ñëw tamit, loolu tam baaxul quoi en quelque sorte.
Yow nga gis bis boo xam te ne fa nga jëm la jëm quoi.
Waaw.
Nga koy seetaan di ko bàyyi mu romb la.
Non, mais am na fees yu muy fees.
Non, doo ci xalaat fees bi de, yow ñu taxaw ci taw bi. Yow mu nekk ci taw doo xalaat fees. Xam nga xalaat yow. Xam nga xalaat yow.
Mais mieux vaut nga tawte mu taw que nga nekk ci oto bi ci xat-xat, waxuma xat-xat sax, mais ci risque la quoi.
Ñëpp yemuñu quoi. Sénégalais tamit bon, indiscipline dafa xaw a bari ki mel noonu.
Ñu gën ñu jox cër, xam ne ñun bu ñu fi nekkee ñoom ñoo tax, ñoom lañ fi nekkal. Du dëgg, bu ñuy liggéey pour ñoom a tax, pour satisfaire leen seen yoon gën a gaaw, dem ak ñëw gën a gaaw. Kon nan ñu jox cër, xam ne alal lii seen alal la. Man loolu laa leen dégg daal, ku nekk respecté sa morom.
Loolu la mooy discipline rek ak ordre ak maanaam feuille Non, ci client yi la ak ci chauffeur yi la.
Wala affaire yi ci client yi la.
Parce que mu nee chauffeur yi kese, mais li ci ëpp tamit chauffeur yi la quoi. Parce que man mi yor sama oto dawal, bu feesee damay tëj sama porte, continuer ba arrêt, ma wàccee kii wàcc, man la sëñ bi bul yéeg parce que fees na. Mënoon nag force yéeg parce que homme de tenue yaa ngi fi, boo nee par force dama yéeg ci mel noonu, police bu fekkee bu la fekkee dina la daan quoi, parce que defoo lu dul yoon. Moo tax dëgg la, la responsabilité est partagée, mais dama gis ne chauffeur yi ñoo ëpp lu ñuy kii quoi.
Lu ci mënte am, ñun def nañ leen ak njàngat bi, defar leen ko, daal di leen koy digtal pour ñu nag remettre en question yenn ci suñuy doxalin ak suñu comportement, ndaxte kat li nga xam te ni nii mooy li xewoon ci batalo Joola yàggu fi dara ba ñu war koo mën a fàtte.
Suy.